Aliou.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant Borom bi subhaanahu wa taala, samp goo xam ni sant goo xam ni dañ koy boyal, waane moom Borom bi subhaanahu wa taala dina doy sëkk ci xam cant googu. Ñuy ñaan Borom bi ngërëmam na koy sëmbatal ci sangam bi nga xam ni budul woon ak moom kenn du xam jant bay séentu asamaan, sallallahu alayhi wa sallam. Waane ngënkam mi nga xam ni mooy ndon, moo yor ndonom li ci ëzël ba ëbët, muy Cheikhina Ahmad Tijani radiallahu taala anhu. Bokk yi, ci turu xalifa bi Cheikh Alhaaji Mam Abdou Dramé bu maam Seydi Alhaaji Cerno, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di ñaan Yàlla Borom bi subhanahu wa taala centenaire bi Yàlla ñu Yàlla dimbali ba lépp luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla Yàlla nangu ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di joxe nuyoo ak ziyaara ki nga xam ni tey depuis ba ñu xàmmee ba tey musul di deñ di nekk le porte-parole de la famille, muy Cheikh Alhaaji Maguette Dramé bu Seydi Alhaaji Cerno radiallahu taala anhu. Mu mel ni nag gàmm gi dafa am ñaari particularité. Particularité bu njëkk bi mooy centenaire ba Seydi Alhaaji Cerno commencé gàmmu ba tey, tey mooy 100e édition. Beneen particularité bi mooy sunu baay Cheikh Alhaaji Makhtar, nga xam ni moo nekkoon historien de la famille de Seydi Alhaaji Cerno. Mboolem sët boo xam ni tey yaa ngi wax dara ci xam-xam ci maam Cheikh Mouhamadul Amin wala Seydi Alhaaji Cerno, bari na loo jàng ci sunu baay Cheikh Alhaaji Makhtar. Sunu baay Cheikh Alhaaji Makhtar moomu nag, ba baayam sosee gàmmu gi ba tey, tey la musa wuute gàmmu ahlu la. Tey mag ñi dëppoo ci xalifa bi ak rakkam, ñu dëppoo ci ni gàmmu gi tey moom lañ ko tuddee. Kon waxoon nañ ci comité d'organisation bi ni fu waay nekk, azkar ya ngay def ak mboolem ibadat na nga jëf yéene Sunu bàyyi Cheikh El Hadji Makhtar, yàlla na Yàlla jotale ko ci yoon bi ci barke Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, ci turu xalifa bi, ñu fësee ne rek dégtal mbooleem autorité yoo xam ni muy autorité administrative wala autorité religieuse boo xam ni yaa ngi fi teew. Waa nu ñuy wax ni bala ñoo sori ci wax ji, képp koo xam ni waxuñu sa tur, na nga xam ni Borom bi subhanahu wa taala moom mi la may nga amoon yéene ñëw ci gàmmu ahlulaay ba fekk ko, Yàlla moom mu xam ne ni teew nga ci ahlullah. Te ku ne xam ne aarifina billahi ñi ngi tëdd ci seen bàmmeel yi, waane seen arwaax yi nelawuñ. Képp ku ñëw fii tey, maam Cheikh Mouhamadou Lamine wala Seydil Hadji Thierno xam na ndax yaa ngi ci dëkkam bi am déet. Kon ci ndigalu xalifa bi, ñu ni autorité religieuse yi ñoo ngi nuyu mbooleem xalif général bu nekk ci Sénégal wala nga bañ a nekk ci Sénégal, waane ngay kilifa diine goo xam ni yaa ngay doxal mission bi nga xam ni moom la sallallahu alayhi wa sallam daan doxal. Bu ko defee, ci teewaay bi ñoo ngi gis Sëriñ Mouhamadul Mansour Cissé di xalifa Pire, xalifa sunu maam Ahmad Cissé Pire, mu ànd ak Sëriñ Maodo Cissé. Ci autorité religieuse yooyu, Pape El Hadji Makhtar Dramé, xalifa Abibatu Dramé, imam Papa Ndiaye Ndiawa Ndiaye teew na fi. Serigne Modou Wilane Merina Ndiol teew na fi. Serigne Alioune Ndiaye Diagne Deyni Biram Ndaw teew na fi. Serigne Cheikh Tidiane Kane ca Louga mi ngi ci jotaay bi. Imam Idrissa Sow mi ngi ci jotaay bi. Serigne Ibrahima ñaan ca Tiwaawan mi ngi ci jotaay bi. El Hadji Habib Sakho bu sunu baay Cheikh El Hadji Ibrahima Sakho mi ngi ci jotaay bi. Mamadou Gueye Jaraaf de Wakam mi ngi ci jotaay bi. Imam Ibrahima Kebe, imam de la fondation Ahbabou Cheikhouna Ahmed Tijani, mi ngi ci jotaay bi. El Hadji Babacar Bey Kër Ma Bey mi ngi ci jotaay bi. El Hadji Ibrahima Sène Kër Mandongo mi ngi ci jotaay bi. Soppe Nabi Serigne Boubacar Kandé bu Jamñaajo mi ngi ci jotaay bi. Daayira Cheikh Ibrahima Gaye te Papo jiitu ko mi ngi ci jotaay bi. Daayira Njar Tijaan ñoo ngi ci jotaay bi ànd ak seen président Oustaz Babacar Ndiaye mi ngi ci jotaay bi ànd ak mbooleem dongo yoo xam ni ñu ngi nekk ci kër gi wala nekk ñu ci kër gi, mi ngi ci jotaay bi. Moustapha Fall Dakar, Serigne Moustapha mi ngi ci jotaay bi. Rabitatul Quranul Karim bu Kébémer mi ngi ci jotaay bi. El Hadji Mor Thiam, représentant Yewwi Askan bi de Ndande, mi ngi ci jotaay bi. Cheikh Moubarak Wade, Ligue des petits-fils des figures islamiques du Sénégal, mi ngi ci jotaay bi. Cheikh Oumar Kouta, ñoom tamit ci Ligue des petits-fils des figures islamiques, mi ngi ci jotaay bi. Thierno Abou Sow, délégation Rumbe, mi ngi ci jotaay bi. Cheikh Oumar Soumaré mi ngi ci jotaay bi. Babacar Meng, Serigne Babacar Meng mi ngi ci jotaay bi. Serigne Cheikh Astou Mbaye mi ngi ci jotaay bi. Thierno Mouhamed Lamine Fall mi ngi ci jotaay bi. Cheikh Babacar Mbaye mi ngi ci jotaay bi. Cheikh Babacar Boy mi ngi ci jotaay bi, teewal fi waajuram sunu baay Sidi Boy di jàngalekatu alquranul karim. Cheikh Medoune Cissé alquran di sët ci Alaaji Ahmad Baro Njegéen mi ngi ci jotaay bi ànd ak association al soppe alquranul karim. Imam Malik Sow mi ngi ci jotaay bi. Sërif Ousseynou at Tijani muy sët ci Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala anhu mi ngi ci jotaay bi. Seydi Cheikh Ahmad Tijani Lo bu Sébikotane représenté fi la famille El Hadji Maam El Hadji Talla Lo bu Sébikotane mi ngi ci jotaay bi. Serigne Moustapha Ndiaye Mi ngi ci jotaay bi. Serigne Cheikh Tidiane Kane bu Louga mi ngi ci jotaay bi. Serigne Alioune Diagne mi ngi ci jotaay bi. Bu waaleykum salaam wa rahmatullah. Bu ko defee loolu mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, xalif général bu Jaamal, mi ngi ci jotaay bi. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé bu Jaamal yabal na fi ndawam, mi ngi ci jotaay bi. Bu ko defee ci délégation xalif bi, ci liste yi jot, Chérif Dramé bu Saloum mi ngi ci jotaay bi. Délégation bi xalif bi àndal bi muy ñëw muy Serigne Cheikh Astou Mbaye mi ngi ci jotaay bi. Serigne Moustapha Seck bu Ngoraan mi ngi ci jotaay bi. Serigne Fadilou Ndiaye mi ngi ci jotaay bi. Baba Sey Ngey Ngey mi ngi ci jotaay bi. Serigne Babacar Cissé mi ngi ci jotaay bi. Serigne Mbacke Medina mi ngi ci jotaay bi. Serigne Abdoul Aziz Niang bu Saint-Louis mi ngi ci jotaay bi. Pape Chérif Dramé Saloum waxoon nañ ko léegi, mi ngi ci jotaay bi. Papa Cheikh Seck Jokkul mi ngi ci jotaay bi. Délégation Guy Suux ñoom it agsi nañ, ñoo ngi ci jotaay bi. Monsieur Ngouda Cissé, maire de Ngënduuf, mi ngi ci jotaay bi. Bu ko defee délégation Mérina Ndiol, Serigne Ibrahima Wilane moo leen jiite, mi ngi ci jotaay bi. Ci liste yi ñu jot, waa Ndiawa Ndiaye it seen délégation ñëw na, Serigne Pape Ndiaye moom moo ko jiite. Bu ko defee programme bi nga xam ni moom la comité d'organisation bi dëppoo woon ak kilifa yi mooy bu ñu demee ba autorité administrative yi agsi ak autorité religieuse yi, El Hadji Mansour Kandji mi ngi ci jotaay bi.
أن أتكلم به في موضوع مهم ألا وهو دور الشيوخ تجاه الأزمات. لا يخفى على أحد أن الأزمات سادات العالم بأثره وبأخذ الخصوص بلدنا الحنون السنغال، والأزمات كثيرة ومتنوعة، منها الصحة والأزمة السياسية والأزمة التربوية والأزمة الأخلاقية والأزمة الاقتصادية. فللشيوخ والدعاة والأئمة وكذلك المجتمع المدني كلهم لهم دور مهم تجاه هذه الأزمات. فدور الشيوخ ليس إلا دور الرسول صلى الله عليه وسلم، لأن العلماء ورثة الأنبياء، فما ورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم. فدور الرسول صلى الله عليه وسلم في حياته مع أصحابه هو نفس دور الشيوخ في أي زمن ومكان. فالرسول صلى الله عليه وسلم كان والدا وكان مربيا وكان شيخا وكان قائدا، فحوى رسالته كان إتمام الأخلاق الحسنة، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. فالأشياء التي نواكبها في هذه الزمن في السنغال من الأزمات المختلفة يجب على المشايخ جميعا، خاصة أحفاد المشايخنا أنار الله ذرائعهم جميعا، أن يقوموا مقام النبي صلى الله عليه وسلم وأن يلعبوا دورهم في هذا الاتحاد. ومن أدوارهم تجاهل الأزمات مهما ضخمت تلك الأزمات. والسلام. Waaw.
Jërëjëf.
Bi nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sangu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem ñi fi teew, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na sunu borom boole ñu ñëpp dégg. Di dugg rek ci thème bi comme niñ ko waxee, muy thème bi ñu jëloon pour discours bi, pour ñu xam rôlu sëriñ ci bu tiis ak métit amee ci kaw nit. Ndax ñun ñëpp xam nañ ni amul kenn ku umpale ni am na tiis wu metti wu nekk ci àdduna bi yépp, rawatina ci sunu réew, muy tiis yu bari yu xeetu lool, muy lu mel ni ki tiisu wér-gi-yaram ak tiisu politique ak tiisu tarbiya mooy yar ak tiisu jikko yi ak tiisu économie. War na ci sëriñ si ak ñiy woote ak imaam yi, naka noonu tamit société civile bi, ñoom ñépp ku ci ne am nga rôle boo xam te nii moom moo la war ci li nga xamante ni nii mooy tiis bi nga xamante ni moo wër àdduna bi yépp. Comme ni nga xamante ne nii noonu la ko sunu yonent Yàlla Muhammad daan defee, jamono boo xamante ne nii tiis wàcc na ci xeet wi, muy war ñu sëriñ si di war di ñaan ngir Yàlla teggi loolu, ndax sëriñ si kat ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo fi wuutu yonent yi, te wuutuwul leen ci lu dul, wuutuwul leen ci lu xaalis, doonul leen ci xaalis, doonul leen ci dinaar, lañ leen ci xam-xam rek lañ leen donn. Kon rôlu yonent Yàlla Muhammad ak ay saabaam mi ngi mel ni comme rôlu sëriñ si ci bépp palaas ak bépp jamono. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci biir saxaaba yi, nekk di waajur, waaw, nekk di waajur, nekk di yarkat, nekk di jiit tamit, te nekk tamit di royuwaay. Kon ñu ngi, comme que temps bi dafa xaw a xat, ñu ngi tënk loolu. Di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, élection yi di ñëw, ñu def ko ci dal.
Ndax la ma bëggoon, Yàlla jox na ma ko. Kon sant Yàlla ak ma yonent Yàlla Muhammad, waaye kullu shay'in sababun, lépp loo gis am na sabab. Bul yàq sama bët yi, teel ma nii. Monsieur le gouverneur, El Hadji Bouya Amar, ñoo ngi sant Yàlla, di delloo Yàlla ngërëm, waaye di delloo suñuy wayjur tam njukkal. Bari na ay discussion yu daan am fii te maa ko daan def, te bu ma gisoon li may wax it dama koy wax. Kenn mënu ma cee jële, kenn mënu continuer. Non, monsieur le gouverneur, lu bare bare dañ ko daan naqarlu. Taxaw naa fii ni leen lu bare bare lu ñuy naqarlu, la ko waral mooy kii borom réew mi xamul lu ñu naqari. Wax naa ko fii daaw ci gàmmu 2019. Mu mel ni nag yëg na la ñu naqari, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Man mii taxaw, maa jëkk a jàppale Macky Sall ci doom juy tuddee doomu sëriñ. Man ba muy taxawal Goudret, directoire am Goudret, man mii, man la ñu jël si, maa taxaw ñaan Yàlla, te ñaan nga am na, parce que nekk na président bi doon sey. Kon maa ko jëkk a jàppale. Ñëw fii nag ci dëkk bi, dem ñooxu njaboot di ko political. Xam nga lu taxoon? Pour mu jàppale Ahlulaay. Kon soo may xamee, gis naa loo xamante ni Ñu ngi koy def ci kër diine yi, te sunu kër gii ñu ko tax ñu koy jàppale gisuñu ko, ma am droit wax ko, te buñ ko defuloon ma wax ko. Tali bii nee naa leen mag Abdou Sall, Abdoulaye Wade ko fi defoon, mu dem ba yàqu. Ma bind Macky Sall lettre xamal ko ko, mu tontu ma, mais lam ma tontu gisuma ci woon njariñ ndax defu ko woon. Tey jii nag ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Fii nag ci réew mi, képp ku fi def dara rek Macky Sall da koo neex, ndax moom la Yàlla dénk réew mi. Président boo xëyee ëllëg ñu dàq la ndax neex ko, lii nag neex na ko. Sensu gouverneur la nag, mu ngi nii. Gouverneur yi fi nekkoon yëpp ñu ci bare bari, xam naa bi nga bañ fa jógee sax bàyyi nañ ay milaf pour man, waaye nag yooyu man du son problème. Waaye daal ñu ngi lay sant, ñu lay gërëm. Chance la boo xamante ni ca dëgg-dëgg Yàlla jox na la ko. Amuñu dara lu naqari ci gàmmu gi, mbaa ba gisuma ko. Ci suba gi nag ndox mi tëj na lu yàgg. Boo OSD may leen kuy jàpp jaat doo ragal jiin ji jiit na ndox mi ñëw, wala bu ma demee yéen laay conférence. Teguñu ci 10 minutes, responsable bi nekk ndànd moo daw ñëw ne ma léegi ndox mi ñëw. Def na ko. Jërëjëf gouverneur, yal na la Yàlla sagal, yal na la Yàlla jàppale. Man bu may gërëm nit dafa am fu ma koy teg, mais xool ci sa poche tax ma lay waxal dëgg, kenn mënu ko am. Fi nit ñiy jaar ba am teraanga, fa laa jaar ba am teraanga. Dama liggéey 20 ans. Monsieur le gouverneur, suñu mag jii di xalifa ñoo bokk ndey ak baay, maa topp ci moom. Barki dem ba ma toogee moom, sama diggante ak moom, dama ko ni la ma waxoon ca keroog bi sama mag bi demee, tey ji laa ko gën a wax, tey ji laa gën a nekk sa gannaaw. Te mbooleem ñi dëkk Abdoulaye ñëpp, kenn ku ci ne xam na ni man li ma wax laa gëm, maa ngi ci gannaawam tey ak suba. Bis bu ma ci génnee fii laay taxaw wax ko.
Dëgg la.
Bis bu ma ci génnee fii laay taxaw wax ko. Xatalu ma ci dara, xatalu ma ko ci dara. Ñoo ngi ci jàmm, ba leen nu ci jàmm. Am na loo xam ne kat su dee li ñuy wax béy, boo ko béyee ba gañe, di nga xam ni li nga béy musiba la. Ñun ñu ngi ci jàmm ak salaam, amuñu benn problème famille Dramé. Looloo tax Yàlla yomb na nit ñëpp ñu fi tabarakallah. Ñoo ngi gërëm ñëpp parce que woote mbooloo mépp ñëw fa tabarakallah. Pire sama kër maam ñeenti kaar ñoo fa déparé. Jaabang sama kër maam ay kaar fa déparé. Médina Ndiol mbeeru Ndiol wóoru parce que gisuma ko. De wax la li ma wax, dama ne li ma gis laa wax. Ñu jóge Pire ñeenti kaar lañu, ñu jóge feneen ñeenti kaar lañu. Daayira yi nag mënuñu leen lim, waaye ni dong lañ ko bëggee woon. Yàlla na leen Yàlla fay, yal na Yàlla musal ci musiba bi ak balaa, te ngeen delloo seen bopp ci Yàlla. Wéetoon nañoo ak moom te dañu wéet ak moom te kenn du ci mucc. Loolu la ci nit mën a wax, na nga gëm ni bés dana ñëw di nga daje sunu borom. Jaamu leen Yàlla te bàyyi, waxuma ni yeneen ci de bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi walakin yaxfiru ma duna zalik. Bàkkaar lu mu rëy rëy, Yàlla ne mën naa kaa baale ginnaaw bokkaale. Sama kër gii ku ma ko séddalee keneen naa daje yow ëllëg. Te sëriñ yëpp xam nañ loolu. Ku ci wane sa bopp nag te bañ a wane Yàlla mi la bind, bind sa baay, bind say maam, nga wane sa bopp, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dina la boole sa mbooloo moom dugal safara. Kenn mënu ci dara. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Dramé, yal na Yàlla yeggaat taxawaay bi. Bu ko defee, comme waxtu waa ngi dem rek, ñu teewlu sëriñ bi jublu ci liggéey bi.
Macha Allah. Donc, monsieur le gouverneur, vous avez entendu les remerciements du khalife, les remerciements du porte-parole de la famille de Seydi El Hadji Thierno. Donc, vous avez la parole.
Balaa góorgóorlu wax ci liggéey xabru bi itam na ko ñëpp ñaanal mu Yacine Dramé.
Ah oui, maa ngi tàmbali sama kàddu di nuyu baax, di ziara bu baax El Hadj Maam Abdou Dramé buy xalif général bu Abdoulaye, di nuyu tamit mboolem kilifa diine yi fi toog, di ci tamit ràññee El Hadj Ibou Sakho bi toog, nga xam ne moom dafa bokk sax ci ñun, bokk ci wàllu diine aussi, bokk tamit ci wàllu tamit administration territoriale.
Di nuyu tamit sëñ Maam Lakram Mbacké bu fi toog ak mboolem kilifa diine yi, parce que tey bi ma ñëwee, vraiment li ma njëkk a seetlu mooy Sénégal ci wàllu diine ñëpp benn lañ, ñëpp benn lañ, muy Tijaan, muy Murid, muy Xaadir, muy Laayeen, muy Ñaseen. Tey fii ñëpp ñëpp toog. Donc ñëpp ku nekk maa lay nuyu vraiment sa tur ak sa sant. Bu loolu weesoo tamit, vraiment maa ngi tàmbali sama kàddu vraiment di indi nuyoo ak ziara di monsieur Macky Sall, di président de la République du Sénégal, di indi nuyoo ak ziara di monsieur le ministre de l'Intérieur, monsieur Antoine Abdoulaye Félix Diome. Di nuyu tamit, indi tamit nuyoo ak ziara de l'ensemble des membres du gouvernement du Sénégal. Vraiment di am mbégte bu baax di teew fii. Sama kàddu aussi maa ngi koy tàmm, maa ngi koy wax rek ci li ma njiitu réew mi sant ma wax ko ak l'ensemble de son gouvernement. Bi ci njëkk mooy vraiment di sant bu baax, di gërëm bu baax tamit El Hadj Mame Abdou Dramé. Li tax ma koy wax mooy man tey, parce que su ma juumalee, mooy sama premier gàmmu Amdoulaye, parce que bi ma fi ñëwee en 2019 nekk gouverneur région de Louga, da nga teg ay weer rek mbas mi dugg. Mbas mi duggee, jot nañoo jokkoo ak famille bi, ñu ne dañoo bëggoon def vraiment édition 2020 gàmmu Amdoulaye. Bañ commencé di ci liggéey, mais temps boobu dafa ko ne mbas bi aussi vraiment xawoon na métti woon fii Sénégal. Ngeen woo ma ne ma finalement daal comme bi dafa xaw daal nañ dafa xaw daal nañ ko dàq ba jëm jamono. Te loolu aussi vraiment état bi xam na ko bu baax a baax, yëg na ko bu baax a baax baax a baax. Moo tax ren aussi bi ngeen jëlee aussi décision daal di koy commencé waat aussi, ñaa si taxaw taxaw aussi ni ñu ci war a taxawee, parce que loolu aussi baaxoon na aussi. Maa ngi koy yegg tamit sëñ Mamadou Dramé ak mboolem famille Abdoulaye. Bi des aussi vraiment tamit maa ngi rafetlu lu baax ci kàddu yi ngeen wax ci remerciement yi, mais loolu aussi suñu devoir la, parce que gàmmu bu mel ni bu amee, parce que service de l'État yi dañ ci war a taxaw ni ñu ci war a taxawee. Moo tax bi ñu defee CRD bi, parce que yaay loolu moom li fa jotoon wax yëpp, wax dëgg Yàlla daal jot nañu kaa sàmm. Peut-être am na benn wala ñaari point yu ndaw yoo xam ne peut-être man dinaa ci ñëw. Te bu ci ëpp solo mooy wàllu yoon bi. Yoon bi moom xam que am na changement bu bëree bëri. D'ailleurs sax li nga wax de dégg naa ko, dañ cee bëggoon si def ay ñaari ñaari doodaan, waaye dañ xam ne bu ñu defoon doodaan dina am lu mu xaw a gàllankoor ci gàmb. Moo tax dañuy bàyyi ba gàmb ba weesu, incha Allah, ñu def ñaari doodaan pour que oto yi aussi mën a daw ndànk. Loolu mi ngi suñu xel bu baax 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 tamit, vraiment fàttewuñ ko. En tout cas daal ambition état bi mooy lépp li nga xam ne daal vraiment am daal da ko soxla, dina ci taxaw bu baax a baax a baax. Te sama kàddu aussi ki ko mën a firnde mooy monsieur le ministre Alioune Sarr, bu ministre du tourisme et des transports aériens, parce que mois de janvier ñëwoon na fi, wala mois de décembre ñëwoon na fi ba toog ak xale bi ba am lu mu wax ak moom. Am na tamit lu ko xale bi tamit yónni tamit ci njiitu réew mi, parce que loolu tamit vraiment jot na xaatee tamit àggale. Donc lii aussi, loolu su weesoo, ci li may ñëw rek mooy aussi jiit jox tamit kàddu njiitu réew mi. Donc xam nga kilifa nguur moom bu ñëwee vraiment daje kilifa diine, li may njëkk a ñaan mooy def mooy sàkku ñaan. Loolu daal mooy kàddu bu njëkk, sàkku ñaan. Vraiment ngeen ñaan Sénégal Yàlla def jàmm. Naam sax réew jàmm la, mais vraiment li bëgg mooy jàmm bu sax ci biir xol yi, ci biir kër yi, ak tamit law ci biir réew mi yëpp. Jàmm tamit sax tamit ci réew yi ñu wër. Loolu daal mooy kàddu bu njëkk bi. Benn tamit aussi kilifa njiitu réew mi si mi ngi ñaan vraiment li nga xam ne moom la sumb pour que Sénégal jëm kanam ci wàllu bu nekk la, wàllu bu nekk. Vraiment ngeen may ko tamit ñaan yu am solo pour que aussi mu mën ko yeggali tamit comme ni mu ko bëggee, mu gën a gaaw tamit ci wàllu woowu. Ñu ñaan tamit, ñu ñaan baax a baax. Dëgg Yàlla, Sénégal aussi dañuy jëm ci ay élection, am na ko wax léegi. Te boo nee élection moom coow dina bëri, waaye nag aussi ñun jàmm rek lañ ci wut, dañ ci wut leneen. Vraiment ñu ñaan Yàlla baax, ñu ñaan baax a baax, vraiment ngeen ñaan vraiment élection législative yi di ñëw, Yàlla may ci ndam, Yàlla may ci jàmm tamit, Sénégal aussi mën a jëm kanam. Dina am loo xam ne tamit dinaa ci ñëw, mooy loo xam ne tamit vraiment lu ñu amal solo la, lu ñu amal solo la. Sànq vraiment mooy thème bi nga xam ne ren dañ ko yëkkati, mooy le rôle des religieux face à la crise, muy thème bu am solo, thème bu am solo. Te loolu aussi vraiment ñu koy rafetlu bu baax a baax. Ma dégg baax vraiment li ministre bi wax. Te loolu aussi li tax ma koy rafetlu mooy, xam nga Sénégal muy comme réew yu bëri bëri day nekk ci ay crise, mooy crise économique, crise sociale, crise di bëree bëri, crise ba crise wàllu éducation. Te réew aussi dafa am ñaar ñu ko tee réew, dafa am état ak le pouvoir religieux. Loolu dafa am solo parce que xam nga état moom rôle am mooy xale da koy jàngal, mais yar état du yar, famille mooy yar ak kilifa diine. Te loolu aussi vraiment état aussi mi ngi sàkk seen taxawaay bu baax a baax, ñu gën a yar xale ci jàmm, ci liggéey ak jàng. Loolu daal aussi vraiment mooy message boo xam ne vraiment jot nañ ko apprécier bu baax a baax a baax tamit, te dañ koy àgg tamit vraiment fi ñu ko war a tamit àggee. Loolu daal mooy li nga xam ne vraiment mooy indi woon ci ay kàddu yi gàtt rek. Vraiment di sant ñëpp, vraiment di gërëm ñëpp. Comme temps bi daf xaw a kii laa xat, vraiment di ñaan Yàlla aussi pour jeexal lépp li nga xam ne daal ñun suñu ambition mooy Abdoulaye chaque année muy gën a yokk jëm kanam.
Loolu daal lañuy ñaan, te incha Allah dinañ taxaw bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam, jërëjëf, jërëjëf.
Baal ma rek, alkamalillah, Yàlla rek a mat. Am na nit ñi ñu baree bari, ba man sax xëy na ci laa bokk. Am na ñu defkati teraanga yoo xamante ne dañ naa bëgguñu ku ko wax, mais nag waxuñu, defuñu lu bokk ak li Yàlla santaane. Yàlla ne: wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Su ma la defalatee xéewal, na nga ko waxtaane. Yàlla loolu la wax. La in sakartum la azidannakum. Su ma la defalatee xéewal tam, na nga ma sant ndax ma dolli la. Li ma fàtte woon nag mooy, xel day fattu rek. Suma doom bii ñu tudd muy la Yacine Thiam, waaye Yacine Dramé ki ñu ko tudde moo sant Thiam, ne Baye Cheikh Dramé xalifa bii gaañu ba tax kii toog moo ko jur. Mu def loo xamante ni Yàllaa ko baax, ñu ko bëgg a bari nañu, mais moom la ko Yàlla jagleele. Mu des keneen koo xamante ni ba ma dalee gis muy def teraanga ci ahlu lay, maa ngi toll ci 30 at. Li ma am ci at nag du ma leen ko wax léegi, gémmiñ dugg ci, du ma ko wax. Waaye daal yàgg na. Muy kan? Mbàkk yu fay. Mbàkk yu fay, yal na la Yàlla jàppale. Mbàkk yu fay doomu kër gi la. Mbàkk yu fay teraangam ba mu koy dalee def, booba presque maa ngi nekk Maroc di jàng wala mu nekk Arabie Saoudite di liggéey. Loolu laa fàtte woon, te nag c'est tenu coûte que coûte pour remercier ko, di remercier nag daayira yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokk Cerno Dramé ne damay tànt màggal yonent bi. Kan moo koy def? Sëñ Tayiru Dramé moom sëñ Maxtaar Dramé mi ñu tudde bis bi. Waaye mbooloo mi ñu ngi jël kàddu gi nag jox ko kan? Alxaaji Maam Abdou Dramé, xalifa maam Cheikh Seydi Alxaaji Cerno Dramé, doomu Alaaji Cerno Dramé, Mamadou Lamine Dramé, Makumba Jibok Balla Fatem doonay Salman Faris Ilimaan ak Anta Jama Biran Ndoq mi ci wanaar. Maam Abdou Dramé la ñuy bëgg a jox kàddu gi. Maam Malick Wilane sama ma nga Mérina. Borom li yax wi umul islaama wa rusda wan naja wala siyamal mahbubu Malick Wilane ya. Maam Malick Wilane sama ma nga Mérina. Kii nga xamante ne ba mu amee juróom-ñaari at la ko maamam sëñ Malick Wilane jël yóbbu ko jox ko Alaaji Ndambur Mbay, ne ko jox naa la sëriñ maam Abdou, defal ci moom xam-xam, moo ko dalal baa mu am 12 at jóge fa ba borom baxru samaati layinun mutalaatafin lakin bila jisrin wala nuxsaani. Alaaji Cerno sa way jur wa ne la sëriñ maam Abdou, nga ne ko Dramé, mun la boo jàngee kaamil ba mu yegg te jegoo ca xam-xam, rawoo jigéen, nga daal di laxasaay takk sa ndigg dem Ndar jàngee xam-xam ba àggal, dellu wut siwaat sa maam bi te yàqu dara, topp sa ginnaaw mag ju baax ji Alaaji Abdou Dramé borom Samba Sembe ba. Kon gaañu ñu ngi jox sëriñ maam Abdou borom jaamal mi ñu duppee maam Abdou Cissé borom jaamal. Abdou Cissé mi ñu ko duppee Awa Xëri Ndumbe Dramé ko jur. Awa Xëri Ndumbe Dramé, Lonkaan Dramé ko jur. Lonkaan Dramé la ak Bëkkëri Taala meññi Alaaji Ilimaan Sakho mi jur Alaaji Ibrahima Sakho mi jur Abib mi toog.
أنت شيخي وسيدي ووالدي مرشدي ووسيلتي. أنت شيخي وسيدي ووالدي، ملاذي واسمي مرشدي ووسيلتي إلى الملك المعبود جل جلاله. Bokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi yëkkati kàddu yi ndigal yu jóge ci xalifa bi, Alhaji Mame Abdou, ne mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ne bokki jullit yi, sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu. Ne mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ne di sant Yàlla ci daje bii. Ne mboolem ñi fi daje ñëpp, lislaam a leen fi indi. Ñoom ñëpp lislaam bee leen fi indi. Xalifa bi ne ñi nga xam ni ñoom ñëpp lislaam bi moo leen fi dajale tey.
Nee mi ngi nuyu xaritam wala réem. Nee mi ngi nuyu Serigne Abdou Lakram Mbacké, moom Serigne Abdou Lahad Mbacké, moom maam Khadimul Moustapha radiyallahu anhu. Nee mi ngi fàttaliku. Moom Serigne Abdou Lahad Mbacké. Nee na dafa demoon mbay ji ñaax. Dikk bi ba fii ci penc mi. Mu ni nañ ma wol soxna Fatou Wilane moom Maam Malick Wilane. Nee na nijaayam Serigne Ibra Touré ak góor gi Ali Fatim Touré. Nee na ñoom nijaayi xalifa bii toog lañu di mbokki Serigne Abdou Lahad. Nee na te Serigne Abdou Lahad nag xam na loolu. Nee bi mu ñëwee ba fii ci pénc mi. Mu ni nañ ma nuyul soxna Fatou Wilane. Nee moom mii la ko wax. Nee mu dem ca kër ga. Nee na mu ni soxna Fatou Wilane am na ku lay seet. Mu ni ma kan la? Man ko Serigne Abdou Lahad Mbacké. Nee mu daal di jóg ñëw nuyoog Serigne Abdou Lahad fii ci penc mii. Lu waral loolu? Lu ko sabab?
Sama nijaay yi nga xam ne.
Nee na nijaayam yi nga xam ne.
Bokk sama yaay.
Ñoo bokk ak way juram.
Ali Fatim Touré.
Mooy góor gi Ali Fatim Touré.
Ibra Touré.
Ak góor gi Ibra Touré. Looloo tax Sëñ Abdou Lahad dox jox kàddu yooyu. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu Sëriñ Habib Sakho bu baax ak mboolem kilifa diine yi. Mu ngi nuyuwaat it Sëriñ Abdou Lakram Mbacké bu baax. Nee na di nuyu Sëriñ Habib Sakho mi nga xam ni mooy xalifa Alaaji Ibrahima Sakho tey.
Fàttaliku naa ci baayam.
Nee na fàttali nu ko ci baayam Alaaji Ibrahima Sakho.
Musaan dem Ndar gàmmu.
Bu musaana dem Ndar gàmmo. Nee na du romb maam Seydil Hadji Ceerno radiyallahu anhu te nuyuwu ko. Nee mi ngi nuyu rakkam ju baax ji wax kàddu yi rafet yii ci moom di Alaaji Màggat Dramé mii toog.
Sëñ Lakaram ci laa ne.
Nee na mi ngi ci Sëñ Abdou Lakram.
Di gërëm bu baax.
Ñi ngi koy gërëm bu baax.
Di sant.
Di ko sant.
Wala de woo baayam sama ak sama yaay.
Nee na wëllëre wi baayam àndoon ak sama wayjur. Nee na loolu la la bëgg a wax.
Sëñ Abdou Lahad.
Nee na di santaat bu baax Sëriñ Abdou Lahad.
Ñu koy gërëm bu baax.
Di ko gërëm bu baax.
Ndax sama yaay jigéen la ko defoon.
Nee na soxna Fatou Wilane moom day bàyyi woon na xel bokk googu digganteem ak Sëñ Abdou Lahad.
Mbay ji ñaax.
Nee mi ngi nuyu bu baax it gouverneur de la région de Louga bii toog.
Ma jaxase. Dama la ne mbay ji ñaax.
Nee na mbay ji ñaax.
La jógee.
La jóge.
Ñëw fii.
Ñëw fii.
Ana soxna Fatou Wilane?
Ne ana soxna Fatou Wilane? Man ko mi ngi ci kër gi.
Ma demal wool.
Mun ma demal wool ma ko.
Fii la gaare.
Fii la gaare oto bi. Mu ni ma demal woo ko, mu dem woo ko mu ñëw. Mu ñëw ñu nuyoo.
Mu ne soxna Fatou.
Mu ni soxna Fatou.
Du ma la romb mukk.
Du ma la romb mukk.
Ndax ni nga amee, ni nga demee Ibra Touré.
Ndax ni nga demee Ibra Touré ak góor gi Ali Fatim Touré.
Kon du ma la romb.
Ne kon du ma la romb te nuyuma la.
Sëñ Abdou Lahad.
Nee na sëñ Abdou Lahad.
Yaay ju baax.
Nee na woy jur wu baax a ngoogu.
Lakaram mii.
Nee na sëñ Abdou Lakram mii it.
Bi mu nekkee kàbb.
Bi mu nekkee kàbb ba tey.
Bi mu nekkee kàbb.
Li mu nekkee kàbb.
Maa ngi fii ci
Maa ngi fii ci ahlu lay.
Lu rafet la.
Waaye lépp lu rafet la mi ngi koy def.
Ak dimbali nit ñi.
Ak di dimbali nit ñi.
Li baayam daan def.
Li baayam daan def ci tund wi di sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Ne mi ngi koy def. Jërëjëf Mbacké.
Yal na Yàlla guddal.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Yokk sa wér.
Te yokk sa wér.
Dem naa mi doon na Médina Ndiol.
Nee na dem na Mirina Njool.
Jaar ci këram.
Jaar ca këram.
Di ko seet, di ko nuyu.
Nee nuyu ko.
Teraanga yam ma defal.
Nee na teraanga ya mu def.
Mënoon na ko bañ a def.
Mënoon na ko bañ a def.
Waaye.
Waaye.
Sama yaay.
Sama waajur soxna Fatou Wilane.
Ak Ibra Touré.
Ak góor gi Ibra Touré.
Ak Ali Fatim Touré.
Ak góor gi Ali Fatim Touré. Nee na loolaa taxoon mu def ko.
Gannaaw loolu.
Nee gannaaw loolu.
Ñu ngi nuyu suñu xarit.
Ñu ngi nuyu sunu xarit, gouverneur de la région de Louga bii toog.
Dem naa fa ay yoon.
Nee dem naa fa ay yoon. Waxtu wu ñëwee, ñu ni ko ñëw naa, lu mu jàppoon dina ko bàyyi. Nee na yàlla na Yàlla barkeel liggéeyam.
Ñëw waxtaan ak man.
Ñëw waxtaan ak man.
Boo defee sa xel da nga may déglu. Boo defee mu waxtaan ak moom.
Nee mu ñëw waxtaan ak man.
Moom ku baax la.
Nee gouverneur ku am itte la.
Ku woyof la.
Ku woyof la.
Man waxtu ba mu fa soxla.
Waxtu wu ma fa soxlaa.
Lu muy def rek.
Lu mu mën a def dina ko bàyyi. Ñëw toog ak man. Ñu ngi noonu. Jaami Yàlla yi ci jaamu Yàlla ak liggéey, te ñaan ci nawet bi, incha Allah Yàlla barkeel ko. Te ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla yàggal ko ci sunu kanam, mu yàgg ci kanamu njaboot gi yëpp ci barke Yonent bi. Na ñëpp tàllal.
Kon mbokk yi, cérémonie officielle baa ngi noonu, jàll na ci jàmm. Ñu waajal guddi gi. Xalifa bi dana génnaat ak rakam Alxaaji Maguette Dramé ak njabootu Cheikh Alxaaji Cerno yëpp. Serigne Malick Dramé mu ngi woon ci jataay bi. Serigne Malick Dramé bu Cheikh Alxaaji Abdou Aziz ak njabootu Seydi Alxaaji Cerno yëpp. Sëñ Makhtar Dramé moom Serigne Malick borom xaas mu ngi woon ci jataay bi. Njaboot Serigne Baye Cheikh Dramé, Alxaaji Gora Dramé mu ngi woon ci jataay bi. Cheikh Mouhamadul Moustapha Dramé, xalifa Serigne Maodo ak i rakam yëpp ñu ngi woon ci jataay bi. Njabootu Serigne Maguette Dramé ñëpp ñu ngi woon ci jataay bi. Waaye njaboot Serigne Tayiru Dramé ñoom ñëpp, Serigne Maodo imam jiite ko ak njaboot gi yëpp ñu ngi woon ci jataay bi. Bu ko defee mbokk yi, njabootu Alaaji Jibril Jaañ ma daan sikkar Cheikh Alaaji Cerno radiyallahu taala anhu, doon taalibe bu mag ba, ñëpp a ngi woon ci jataay bi. Njabootu Alaaji Seexu Mbaay ma nga xamante ni kéemaanam ak Cheikh Alaaji Cerno, ñëpp a ngi woon ci jataay bi. Njabootu Alaaji Banda Sekk ñëpp a ngi woon ci jataay bi. Alaaji Mansour Kanji moom Alaaji Muumin Dramé moom Alaaji As Kanji Dramé mu ngi woon ci jataay bi. Sun pap Alxaaji Maxtaar Dramé mu Sëriñ Abibu Dramé mu ngi woon ci jataay bi. Bu ko defee sëñ Abdou Latif Abdou Lakram Jenn di sëñ Cheikh Assou Mbaye Jenn mu ngi woon ci jataay bi. Kon mbokk yi, sëñ Abdou Lakram Mbakke moom sëñ Abdou Lahat, dégg ngeen lool ci sëriñ bi wax. Njabootu sëriñ Maxtaar Dramé mi nga xam ne moom la ñu tudde guddi gi nag, bisu gàmm gi caatu Seydil Haaji Cerno lañ ko tuddee. Sunu demee ba guddi nag,